Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Waaye weddi Yàlla dara new ci. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que Yàlla nit ñi mënuñ ko ñàkk a weddi sax ci nit ñi ko indile. Yow kuñ ne moo ëpp lépp, dara tollewul moom te kenn mënu ko fee gis, kon kay mën nañ ko weddi nag. Ah waaw, avec parole preuve wala de. Mais dëgg la, nit dëgg weddi dëgg moo garaaw. Yàlla soo ko weddee sax mucc. Barke Serigne Touba, soo weddee Yàlla te gëm dëgg mucc. Serigne Bamba Cheikh Ibrahima Fall dafa toxal Yàlla, weddiwu ko de, mais daf ko puus teg ko ne wala de def Serigne Touba Yàlla dana ko taxalal. Waaye gis nga su puusoon Serigne Touba la nga mu Yàlla jël, su yàgg Yàlla sibaay ko. Xam nga lu tax? Parce que Yàlla daf ko ne dama la waxoon nga weddi, yow mi ma ragal dama uti wasila wa jaay doo fi sabilillah, fekk amoo wasila ba doo jaayante ci li ma la sant, te kon ma dugal la sawara. Yàllaa ko wax nii. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, léegi kon Yàlla lu tax mu nekk Yàlla moom mën a matal lépp, yor caabi ajana, yor caabi safara, jaamuloo ñu ba pare nañu dem leen uti wasila, ku demul ca wasila booba doo jaayante ci suma tool. Kon Cheikh Rafal su tegge woon Serigne Touba dem ci Yàlla perte ko. Waaye ku fa ne ñukk Yàlla dem ci sa wasila gëm ko, ah Yàlla xamul sañ-sañu laal la fenn fu mu lay laal xamul, déedéet du fi am.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu borom sàmm ñu, saxal ñu ci njub, ande di ko dellu di ko ñaan rek mu musal ñu ci li nga xam ne xabis la, sobe la, muy tasawuf. Yàlla nañ suñu borom sàmm, musal ñu ci, saxal ñu ci li nga xam ne mooy njub, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante li may wax rek saa su nekk rek, buñ doxee rek dinañ gën a xam ne dina gën a leer ci ñun ci ne tasawuf moom sobe la, lu bon la, akay yoonu alkaange la, yoonu toroxtaange la, wante yoonu réer la ci loo xam ne amul benn sikk sàkk. Akay xoolal waa ji nga xam ne dafa kannasu, wérul, xaw ma Moussa Diagne la tudd xaw ma, wante li muy wax ni moom Yàlla waxu ko. Subhanallah, waaw, lii moom waxi ay waxi boppam kese la, kese kese kese. Waaw, boo weddee Yàlla gëm sëriñ bi, Yàlla du la am sañ-sañu lakk la. Waaw, baax na, bu dee Yàlla la ko wax dina la leer. Waaw, toogal foofu rek. Xaw ma ñu mel nii nag naka la leen ay nit mën a dékkee ay micro wala ay nit toog di leen déglu ñoom ñuy wax. Waaw, ku mel nii liñ ko waroon, li ko waroon mooy tëj gémmiñ gi, bu ñu amee kànnaar kànnaare ko, waaw, yóbbu ko dalal xel, faj ko, ndax kii wérul, dafa feebar. Waaw kay, il est gravement malade même. Waaw, kii malade mental la quoi, xel mi moo yàqu te lenn yàqulu ko nag lu dul li nga xam ne mooy tasawuf. Te islam dafa ñëwoon di sàmm xelu nit ñi, lépp loo xam ne day yàq xel yi islam la ko sàmmlu. Wante tasawuf dafa nekk loo xam ne noonu l'islam la, dafa opposé ak li nga xam mooy diine islam. Lépp islam loo xam daf kaa sàmmlu, tasawuf bu ñëwee dafay salfaañi loolu. Ginnaaw ba tasawuf, islam dafa santaane, dafa sàmmloo nit ñi li nga xam ne mooy seen ay gëm-gëm, seen ay pas-pas. Tasawuf ñëw salfaañi loolu, gëmloo nit ñi lii alkaange, toroxtaange. Ok, suñu borom subhanahu wa taala aaya bu muy tegtaloo, suñu borom daf kaa tàmbalee ci yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla. Ok, kon ki ñu war a gëm moom wóolu ko mooy borom bi, yaakaar ko, jaamu ko nag te duñ ko bokkaale ak dara. Suñu borom mu wooñu ci ñu ragal Yàlla ba pare di sàkku loo xam ne dañuy jege Yàlla. Ñoom wasila dañ koy firee benn nit, te wasila firewul nit. Ok, ñoom dañoo réer, dañoo sànku. Xam nga ku sànku nara alku moom nara dem safara, yoonu tasawuf rek nga mën a soobu. Wante ñii mënuñoo ñàkk a wax loo xam ne alkaange la, wante luy feeñal nag ci ñe ñoom ak réer lañ nekk ci ak sànkute lañ nekk. Kon islam liñ ñu sant mooy ñu daal di suñu ngëm Yàlla, ñu daal di koy dëgëral, wante sàkku lépp loo xam ne dañuy jegalal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy mbir mi. Kon Loolu lañu islam sant, wante sant ñu dem daal di gëm Yàlla. Waaw, suñu borom subhaanahu muy wax naan ndaxam Yàlla da leen di digal sax weddi Yàlla. Waaw kay, ginnaaw ba ngeen gëmee Yàlla dina leen digal weddi Yàlla, te Yàlla du leen digal loolu mukk. Ok, kon wax ji muy wax alxuraan weddi na ko bu yàgg, boobu moom juddoogul sax, sëriñam sax juddoogul. Ok, sëriñam juddoogul, moom juddoogul, alxuraan weddi na wax ji. Kon suñu borom subhaanahu wa taala du digal nit ki ñaawteef. Ok, du ko digle, du digal nit ñi tamit li nga xam ne mooy weddi Yàlla. Ndaxte nit ki buy judd sax ci boppam dafay judd ci fitra, ci gëm Yàlla, xam ne Yàlla kenn la, moom mooy al ahad, moom mooy as samad, mooy ki nga xam ne moom lañu war a jaamu moom kese, wante wéetal ko nag ci jaamu googu. Wante keneen ku dul moom ku suufe nga, ab jaam nga, da nga aajowoo sa borom. Ok, loolu mooy mbir mi. Wante ñii seen ay pas-pas, pas-pas yu bon, pas-pas yu sànku, yu yàqu, ñu ne ñoom ñooy yàlla yàlla yi. Waaw, ñoom ñu ne ñoom ñooy yàlla yàlla yi, ba pare di woote ngiree nit ñi ñu weddi Yàlla. Te loolu doyul waar. Waaw, doyul waar koo xam ne yow yàlla yàlla lañ lay tuddee, yàlla yàlla, te yow waxi weddi Yàlla ngay wax. Allahul mustaan, Yàlla ñu Yàlla musal. Ante ñii moom li ñuy wax rek leen war moom ñu dem faji leen quoi. Te ñu ngi woon nit ñi nag ngir ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ci njub, ci dëgg, ci li nga xam ne mooy gaalu ndox gi di sunna. Képp ku koy war kooku de mucc nga, texe nga ci alkaangeeg àdduna nag lu ci jiitu. Ndaxte ñii boo leen gisee ci àdduna xam ne ñii dañoo alko, dañoo torox. Wante tamit boo tënkoo ci loolu góorgóorlu, suñu borom dina la musal ci li nga xam ne mooy àllaaxira. Wante boo fi bàyyee li nga xam ne mooy alxuraan ak sunna, dañ lay takk sareet ci àdduna fii, dañ la fiy takk sareet, sa moroomu nit ñoo lay takk sareet di la war, di la jëriñoo, di la exploité, nga torox ci àdduna, sonn, dund dund gu karaj, comme ni ko suñu borom subhaanahu wa taala di waxee, képp koo xam ne wan na ginnaaw alxuraan ak sunna, fa inna lahu maishatan danka, kooku dafay dund dund gu karaj, te bu dekkee yowmal xiyaam du indi ay bët, ok, dafay gumba. Loolu di wanewaat torox gi nga xam ne torox na ko ci àdduna, wante nag dina ko torox li nga xam mooy àllaaxira. Dund gu karaj mooy koo xam ne dañ kaa tëggal ceeb boo xam ne ceeb bu neex la, waaw, wante ceeb bi dafa am suuf, dafa am ay xeer ci biir. Waaw, ceeb bi lu mu neex neex bu bëggee sàqami rek dina rëcc lu mu doon lewee li nga xam ne moom la seex, wala bu nekkee cere mu def ci suuf. Loolu mooy dund gu karaj. Kon dund gu métti la ñuy dund ci àdduna.
Alxaqu sabitu, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu Oustaz Daouda ma teg audio vidéo bi. Waaw, di jégalu waa daara ji ñëpp nag, ndax léeg-léeg moom dañuy sol pantalon, léeg-léeg ñuy sol culotte, ndax jamono koy laaj. Waaw, ku nekk rek noo ñëwee rek noonu la ñuy ànd ak yow, waaye ñu ngi jégalu ñëpp rek. Bu ko defee vidéo bi Oustaz Daouda am na solo lool, waaye nag man gisuma kuy dem ci armée di tibb suuf moom. Ah, man de gisuma ko, wax duma wax amul nag. Beneen bi ci des mooy tamit kenn du dem di ñaan. Waaw, sañ nga da ngay ñaanal ka fa nekk nag, waaye sañ nga tawasul nag ñaan Yàlla suñu borom taasu ci barkeem. Waaye ñaanu ki fi tëdd da Yàlla ngay ñaan, waaye da ngay taasu ci, da ngay tawasulu ci moom rek. Yooyu nag ay niveau la, xëy na am na ñu koy def, xëy na dañoo xamul rek, buñ xamee dañ ko bàyyi. Waaye kuy ñaan Yàlla mooy maye, waaye Yàlla rek mooy maye. Waaye nag ku ci nekk nag sañ nga tawasulu ñaan ci ka nga yaakaar ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax lépp ci Yàlla, lépp Yàlla. Yàlla dafa yaatu, Yàlla xatut, nit ñi rek ñoo xat.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa pour commentaire ci sa wax ji rek, li nga ne léeg-léeg da ngay sol culotte, léeg-léeg nga sol pantalon, nga jublu ci, léeg-léeg nga wax lu ñaaw, léeg-léeg nga wax lu rafet. Waaye loolu nag moom moo warul jullit. Waaw, di soppeeku, loolu moo warul jullit. Te fii kenn saagawu la fi, waaw, kenn xasu la fi. Bu dee man mi nga doon waxal, man dëgg laa la doon wax, waaw. Waaye nag man moom bu dee bokk naa ci ñi nga baalu moom, jéggal naa la, waaw. Léegi beneen bi nga ne nit ñi kenn demul fële ne ci bàmmeel yi di fay ñaan, am pagaay ay vidéo ak ñoo xamante ne du vidéo, ñoo dëkk ak ñoom. Ñun ay sénégalais lañu, waaw.
Te ci yoon wii ngeen nekk nii ci lañ nekkoon. Kon yii ngay wax nii moom, man pour man da ngay jéem a nax sa bopp, waaye mënoo nax fii kenn. Waaw, nit ñi dañuy dem ci bàmmeel yi di ñaani nit ku génn àdduna. Lu raw loolu sax dañ koy def, ñaan taxaw ci photo nit di ko ñaan, taxaw ci photo nit di ko ñaan, loolu dañ koy def. Naka noonu tamit turu nit di ci ñaani seen soxla, ay juróom-ñaari sëñ Saaliw ak Falloog sëñ Falloog xawma ak sëñ Ababacar Sy ak ay photo mag, yooyu yëpp dañ koy def. Bokkaale moom Sénégal fii la raay bi téene. Te beneen bi mooy la nga wax ne nit ki am na droit dem tawassul, kan moo la jàngal loolu noonu? Nee na da ngay dem ba ci bàmmeel ba ñaanoo Yàlla, kon boog nga ñëw di ñaan Yàlla foofu noonu nga jublu ci tawassul, ndax loolu ku la wax ne tawassul la, loolu bidaa la. Bu fekkee ne nag ke tëdd ca bàmmeel ba ko koy ñaan, loolu bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la.
Amaa su fekkee ne tawassul moom ñetti xaaju tawassul moom am, wala boog ñetti xeetu tawassul moom moo am yu sax yoo xamante ni l'islam moom moo ko jàngale, alxuraan moo ko jàngale, sunna moo ko jàngale.
Mi ngo
Waaw, ñetti xeetu tawassul. Waaye beneen bu dul ñetti yooyu noonu, loolu bidaa la, bidaa la. Yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Bi ci jiitu mooy tawassul ci say jëf yu baax, tawassul ci say jëf yu baax, tawassul ci say jëf yu baax, comme lu mel ni li ngay wax naan rabbana innana amanna faghfir lana, yow suñu borom ñun de gëm nañu, ñun de gëm nañu, kon nag jéggal ñu, kon nag jéggal ñu. Su boobaa da ngaa def tawassul ci say jëf yu baax, innana amanna, gëm Yàlla, loolu lu baax la, jëf la tamit. Waaw, ba nga ko defee ba pare nga ne yow nag suñu borom comme gëm nañ la, weddi wuñ la, ndax am na ñoo xamante dañoo weddi Yàlla. Su ko defee nga ne faghfir lana, jéggal ñu. Boobu am na ci ay misaal yu bari. Boobu benn la ci xeetu tawassul yi, benn la. Ñaareel ci tawassul yi mooy tawassul ci turu Yàlla yi ak melokaanam yi, comme ni ko Yàlla waxee, walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha. Yàlla nee na moom am na ay tur yu rafet ak ay melokaan yu rafet, nee na nañ ko ci woo, nañ ko ci ñaan. Mi ngo walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha, mu ne wadaru alladina yulxiduuna fi asmaai sayujzawna ma kaanu yaksibun. Kon boobu tamit ci xeetu tawassul yi nga xamante ni yi ñu yoonal la, baax la, mooy turu Yàlla yi ak melokaanam yi. Lu mel ni nga bëgg wërsëg ne yaa razzaaq urzuqni, yow sama borom, yow mi nga xamante ni yaay wërsëgale, wërsëgal ma. Da ngaa def tawassul ci turu Yàlla boobu. Waaw, beneen bi mooy bi nga xamante ni moom mooy tawassul ci ñaanuk nit ku baax, ñaanuk nit ku baax, ñaanuk nit ku baax, nit ku baax koo xamante ni day dund, nga ñëw ne ko ah yow kat bu ñu fàtte ci ñaan, am nañu yaakaar ci yow, ci baax gi nga baax ak ci jege Yàlla gi nga jege Yàlla, kon ñaanal ñu. Kon ñetti xeetu tawassul yooyu noonu moom mooy yi nga xamante ni moom la lislaam yoonal.